Asi Bécaye, maa ngi lay nuyuwaat aussi, di nuyu mooy gym bi may entraîné à Dakar. Muy Serena Fitness, di nuyu coach Mohamed ak coach si nekk foofu, madame Kébé, di nuyu suma gars yi ma àndat, Cheikh Mbacke, ñoom Socé Ndiaye Tine, boy champion yi ma àndat yëpp.
Macha Allah.
Lamine Bey, ñoom Omar Sall ak écrit Bawol yëpp, di nuyu suma frère Ndiakhoum ak Ndiol Waalo, suma écrit lañ nekk, di nuyu aussi Baye Badou Soum coach ak coach yi nekk Bawol yëpp, muy Fallou Ngom, Iliman Soukey, ñoom Wilas Ndiak Sarr, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw Bécaye, loolu moom mënul ñàkk. Di woo aussi, di woo mbokki Bawol yëpp.
Tafa.
Parce que Waa dëgg la Bécaye, bés bi daf ma jaral.
mënul ñàkk. Mënul ñàkk xeex bi.
Waa d'accord.
Mais ni amateur yi ñu ne bu nu sañoon bëree koy jeexal. Parce que bëree woon ngeen ba mu jeex te jël amu fa.
Xam nga combat bu ne ak li mu laaj.
Waaw.
Loolu la, loolu la, man du ma yàkkamti. Bu yóbboo naa la yóbbu àll siir 45 minutes. Alors man damay, waaw, mooy loolu. Bu ko laajaatee dama koy biisaat. Parce que moom dégg naa ko mu naan ay combat bii di faggi taabal dinañu xeex ak du ñu xeex. C'est-à-dire dama la koy répéter, damay cookiwaat ak yow. Na la leer.
Bombardier.
Yaa ngi dégg?
Bombardier.
Yaa ngi dégg? Non, dafa ndànk.
Waaw.
Comprendre nga? Xam nga day nekk di lamtu naan ay nii wala ne le, damay cookiwaat ak yow. Gartombe laa lay tegal. You know gartombe, xam nga lan mooy gartombe? Moom laa lay tegal incha Allah. Voilà, mu ngi noonu.
Ok, Modou Mbaye. Defe naa wax ji ferenkulaayu na benn côté. Di nuyu ñi mandal yëpp. Champion bi doon fecc léegi mooy général Diouf. Bëgg naa gars yi ñam ko. Ak Obama, Mbaye Sarr.
Jàpp leen ci waay.
Discipline waay yéen.
Respect waay.
Bi si des mooy xel day fattu parce que bi may nuyoo sànq dafa fekk président Maysa Ndiaye egseegul. Bi mu yegsee toog dañ koy jox cëram. Kon président Maysa ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu nag sama doom, ni mu ko waxee dëgg la, Lion Ray. Waaw, sama doom la, xale bu tuuti la, mu ngi soog a dugg, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Di ñaanal adversaire am aussi. Aus jàmbaar, dégg naa li nga wax parce que ñun fi ñu toll si làmb tey mooy joxe un bon exemple. Parce que tey longévité bu yombul si carrière. Te tey dama nekk mbër boo xam ni écurie yu bari daf si am xale yu may déggante ak ñoom. Te li may wax ak ñoom seen njëriñ la. Tafa, dégg naa li nga wax, xam nga combat ma nee naa la nekkuma fi di làmba toog di nangam nangam. Man sama carrière lu nooy amu ci, bugguma ko. Xam nga boo naan damay cookeeg ak yow, damay fayit ak yow nangam nangam. Man maa opté bëre dóor muy métier dóorante. Kon ay dóoranteeg ay xeex ak ay fayit ak yooyu, loolu wax bu yàqu la.
Non, li nga waxee loolu tax ma tontoo la noonu.
Maanaam man làmbatuwuma.
parce que Ok, dañu jëkk a def face à face. Donc li ngay wax ci face to face bi ak boo génnee du doon benn.
Lan laa wax si fiir wax ko si biti?
Non, da ngay wax naturellement, genn wax yeneen i wax.
Lan laa wax si biti man?
Non, loolu moom du ma ci nekk di tontu, wax nga ko jeena, c'est tout. Man la ma wax.
Man li may wax si télé, li may wax fu ma toogeeg benn wax bi la. Man du ma bëre sama carrière ba mu toll fii tey, yow nga may changé loo sama communication. Man li may wax si biir.
Non, changé wu ma sa communication. Comprendre nga? Li ma ci gën a jàpp mooy làmb ji ci jaabante dem ardo bi ak ñoom seen. Ñëpp seetaan nañ lamb ji, yow yaa dem ba
c'est clair, dama ni li ma wax c'est clair.
Ouais.
Man maa opté bëre dóor, yow yaa opté bëre dóor. Du dëgg. Combat ba la fa xew ko ne gis na ko. Xeex nañu, nàcc nañu, jeex na par décision médicale.
Waaw, mais bul jéem a saltel. Tapha Tine moo am victoire, c'est tout, loolu la.
Non, non.
Amul leneen.
Man mas nga ma dégg ma bëreeg mbër pare di yàq deram u may wax ay wa yeneen wax. Ba ñu bëree pare moo na fa nekk naan noo jël amul noo nangam nangam, mais dama ne Yàlla may na la ndam, Yàlla na la Yàlla, Yàlla na la jig. Man maa opté nee naa la bëre dóor. Kon ay dem ardoog ay nàcc ak ay yooyu ay détails la. Anyway, loolu si ginnaaw la nekk. Am nañ combat le 12, nañ ñaan Yàlla yóbbu ñu si jàmm incha Allah rabbi. Yàlla may man ndam sa kaw, ndam lu leer lañ incha Allah.
Bombardier, yow ak Tapha Tine, macha Allah, seen combat dafay combat bu am solo. Mais Eric, man ci Eric laa bëgg a ñëw âge.
Waaw.
Eric, ginnaaw bi nga gisee lii yëpp, nga xool li nga xamante ne moom moo fi am ci ambiance bisu le 12, yaakaar naa ni am nga ci yaakaar te foog nga ni bis la boo xamante ni nii bu la mën a yóbbu yow fii nga jëm ci làmb.
Moi, je connais Tapha Tine et Bombardier dans leur qualité physique, dans leur mental de guerrier. Et je pense que ça va être un très très grand combat parce que tous les deux ont une vraie revanche à mener. On le voit d'ailleurs dans le face-à-face, là, tout de suite, où effectivement, ils ne sont pas d'accord sur les résultats d'il y a 10 ans. Donc je pense que Moi, j'aime ces deux hommes. Franchement, je les aime profondément pour toute la carrière qu'ils ont eue et pour ce qu'ils sont aujourd'hui et le modèle qu'ils sont pour les enfants. Mais le 12 février, que le meilleur gagne.
HBK.
Waaw, man beneen laaj bi. Ñoom ñaari mbër yi ba tey jii ñoo ko am.
Waaw. Ba tey.
Parce que làmb am na fu mu toll actuellement ni sa seen combat bi ak dafa am combat yu passé yoo xamante ne dañoo gën a dundal làmb.
Waaw. Làmb, waaw.
Danoo bëre ba bëre ba jeex. Toujours ci côté boobu laay, parce que ñoom ñaar bi ñu jotee bëre, bëre jeexalu ko.
Waaw. Ci xeex la jeexee.
Xeex a ko jeex. Moo tax ma bëggoon a xam Bombardier bii dëgg la xeex bëre dóor la, est-ce que ñaanoo Yàlla combat bi bëre jeexal ko pour ñu mën a xam seen qualité lutte? Parce que
Waaw, maanaam kuy dem si làmb ndam ngay ñaan. Kii damay ñaan Yàlla daan ko jël bu leer, loolu lay ñaan Yàlla incha allah rabbi.
Bëre mën na koo jeexal.
Daan kay bëree koy jeexal.
Tafa, bëre mën na koo jeexal.
Waaw Bécaye, man liggéey laa gëm man.
Xam naa ne da ngay xeex.
D'accord.
Wax nga ko.
Ok.
Dama lay laaj ndax waaw wala déet, bëre mën na koo jeexal.
Yow Non, dama lay laaj yow, suma ay combat yëpp sax bu ma daanee ni top 5 la dem. Dama lay buddi ba taxaw basket la.
Waaw. Waaw.
Wala ma door la benn osimata.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boo gisee ñii bu ñuy bëre ak man duñu taxaw. Loolu la, il faut nga taxaw fight ak moom. Koy bëre muy daw, xam nga nangul jëndi risque yi, da ngay taxaw fight ak moom.
Et Tafa, pourtant kii nag du daw kata.
Waa kere dafa wëri Kere dafa wëri.
Bu dee dañuy seede, dañuy seede.
Ah.
Dafa wëri suur bopp.
Ah.
Dafa wëri.
Parce que gars yi dañ naan sax moom mënul arrière.
Waaw, ma ne
Waaw, mais mënul arrière, mënul arrière, mënu na arrière yëpp.
Yow beneen nit ngay waxal wala man ngay waxal?
Yow Bombardier, yow laay wax.
Nga ni ñan ñooy nekk di daw ak di kii? Man ngay waxal man.
Yow laay wax, yow Bombardier.
Non, da ngaa baax rek.
Yow laay wax.
Non, da ngaa baax. Loolu dafa bokkul si, loolu bokkul si man sax. Xawma ko, mënuma ko.
Ah.
Bu dee da nga bëri ak ñeneen ñi mooy toog ñi daw, loolu ñoom la.
Non, ça Question Bécaye la rek.
Loolu bokkul samay mbir.
Yaa ngi dégg? Ça dépend man ci li nga may indi. Boo taxawee samp ne da ngay xeex ak man, damay samp fee taw xeex ak yow. Bu fekkee da nga ñëw bëree ak man, ma daan la, yóbbu la top 5. Ñoom xam nañu képp ku ma daan top 5 laa la yóbbu. Aussi matin yaa fi buddi ba taxaw dóor ci suuf yëpp top 5 la. Boo taxawee yow noonu laa lay def.
Mais Moustapha, est-ce que est-ce que Moustapha, yow sa combat yi, lu tax sa combat di yéex di am?
Yeah. Aw ma lu ma ci
Est-ce que du c'est pas parce que gars yi xeex bi la day bañ? Est-ce que yàqalu la?
Non, ñoom champion yi nekk fii yëpp a mën a xeex, yàqalu ma dara. Xam nga bëre door la ñuy wax, licence simple yaa ngi fi, ku bëgg nga dem ci boobu. Xam nga man licence frappe laay ut kay, ko amul leneen. Mais xam nga bii comme ni ñu ko waxee, man damay ñaan Yàlla daan ko ci ay minutes, ay secondes, loolu laay ñaan Yàlla quoi, incha allah.
Kii seen combat du yàgg de.
Man li may ñaan ma ñëw daan ko ci ay secondes dem yoonam. Mais bu taxawee ne day samp ne day xeex ak man, ma taxaw fee samp xeex ak moom, fayet ak moom. Voilà, moom bu taxawee ne day xeex ak man, ma samp taxaw xeex ak moom.
Waaw.
Voilà.
Bombardier, ñu gis ni expérience bi bari na léegi, defagum nga au moins 25 ans ci arène bi. Expérience bi bari na ci wàllu bëre ci arène bi. Avenir bi bareeti na par rapport ak xale yi nga xamante yaa ngi leen di gis ci làmb ji ñu am doole war a mën a bëri, bu ñu xoolee âge bi ak expérience bi.
Waaw Bécaye, da nga wax léegi lu am solo mooy dafa am combat yi fi jàll day dundal làmb.
Waaw.
Maa ngi ñaan Yàlla bii bokkaat si gën a dundalaat làmb.
Yi gën a dundalaat làmb.
Waaw, parce que boo xoolee si ginnaaw doon naa wax ni làmb li mu soxla tey ay promoteurs yu dugg à travers tey Lune Production ak Eric Favre monté nañ événement bu rëy. Mais kii li muy wax nii, loolu mooy neexal combat bi, maanaam làmb bëre dóor la ñu wax. Man ku toog naan ma ay boo taxawee ma xeex ak ma nangam, loolu dama lay wax nga sakkanal sa batterie si loolu. Point barre.
Non, dama leen ne boo taxawee ne da ngay xeex ak man, damay samp xeex ak yow, loolu laa la wax.
Bu ñu génnee ñu continuer ñu
Loolu la quoi.
Dañuy jégglu parce que vraiment xam ngeen ni journal li ci des bareetul te yeneen i yaakaar naa dinañu amaat beneen jàkkaarloo boo xamante dinañ ko defaat parce que événement bi événement bu mag la, mais dañoo war a def journal.
Lundi, lundi, lundi. Waaw.
Mais li fi jot a am rek wone na ni bis bu rëy lay doon.
Waaw, incha allah.
Promoteur bi toog nii, mbër yi toog nii, te champion yi nu wone yëpp ku ci nekk mën ngaa ub làmb. Ñu dégg gis ambiance bi nga xam ne moo fi am, li fi géwél yi def.
Yow.
Ah, lu def lu dul sant Yàlla, julli ci yonent bi, di joxe rendez-vous le 12 ah.
Le 12 février.
Le 12 février. Mu war am arène nationale. Na ngeen nu baal, professionnellement la ne tàggoo, duñ fi mën a may kenn mu naan ma gërëm ak ma ñaan. Na ngeen nu baal, on remercie beaucoup Eric Favre.
Goo ko ci.